Dañoo encouragé kuy saaga, ndax ñun defuñu ko te ñoo ngi nii bitim réew, mais dépassé nañ ko parce que am nañ ay idées yu ñu mën a saaga. Mais ñiy saaga tey, bu nguur gi defoon lu mu war a def, injustice dootu fi amati ba kenn di mer di saaga. Mais neexul ku la torturer, rey la, toroxal la, lottuloo la, xiifloo la, mettital la, nga fal nguur def ci lu nekk un an, ñooñu dara jotu leen. Ba tey kenn waxul seeni wax, ñu nekk ci àdduna bi di tamambalu. Seen bàyyi di mbayu mbilik di Macky Sall nekk ci dëkk bi di taxawaalu, di def fu ko neex. Ministre yi ko doon jàppale nekk ci dëkk bii, am permission di nekk ay député, nekk ci dëkk bi di wax lu leen neex. Commissaire de police yi, gendarmerie yi, nervi yi leen doon jàppale, ñëpp ñu ngi ci dëkk bi di def lu leen neex. Kon man mënuma condamner kii saaga, ndax dafa am ku rey nit kenn def ko dara, dafa am ku torturer nit yi kenn def ko dara, lu dul dañ koo bàyyi poste bi mu nekkoon wala ñu yokk ay garaatam. Mamadou Seck bi doon jàpp booy di leen tëj ci lu ko neex ak lu neex Macky Sall, mu ngi ci justice bi ba tey. Ñi doon jàpp di torturer booy yi ñu ngi ci justice bi ba tey. Ngeen ne booy yi duñu mer, ngeen ne booy yi duñu saaga, ngeen ne booy yi duñu am lu leen naqari. Échec la tey si nguur gi. Tey ñu toog ba heure bi ba ñi leen doon fal doon dund lu metti li, tey seen xol di metti ba ñuy saaga, parce que impunité bi ñu doon gis jamonoy Macky Sall moo nekk di am. Looloo leen animé, moo tax ñuy saaga. Sëpp la ko bënn nga ca biir, sëpp la ko bënn nga ca biir. Ku njëluy jooy yaa xam la ngay jooy, te kuy jooy du nax kuy jooy. Taxaw leen ci jafe-jafe askan bi, te justice moo tax tey nit ñi doon xeex di rey seen bopp. Justice boobu tey lañ ko gën a soxla.